Génn nañ ci ay
Bu ñu génnee ci ay résultats, bu ñu ko tegee rek ci pourcentage, xam nga ni ñi revendiquer 80 % n'a rien à voir ak Yewwi Askan Wi. Bu fekkente ni Benno Bokk Yaakaar, dégg nga li ñu wax.
Ñan la?
Te loolu sem mën nañ ko dégg ci ay collectivités locales yoo xam ni gagné nañ ko.
Xam Papa Ngagne, yow buñ boo nekkoon candidat, ñi ne la bàyyil Thiès, bàyyi Dakar, bàyyi Kaolack, bàyyi Ziguinchor, bàyyi Bawol, maanaam Diourbel ak département de Bambey, nga jël yeneen dëkk yi des yépp, da ngay bañ.
Déedéet.
Xam nga lu am solo.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Déglu ma wax la.
Déedéet, bul ma wax loolu, da nga ma laaj ma wax la, du ma bañ. Parce que ay voix la ñuy compter.
Gis nga yi ma Non, da ngay bàyyi ma expliquer la.
Mais ay voix la ñuy compter, non?
Gis nga yi ma la citeel nii.
Waaw.
Xam nga du ma def bilan wu élection bi comme ni ma la ko waxee, bu ñee jotee seen conférence, bu ñuy def seen conférence dinañ ko wax. Mais gis nga yi ma la citeel nii, ça dépasse 50 % de l'électorat sénégalais. Foofu la enjeu bi nekk, coow lu yépp foofu la nekkoon. Yàlla def na loolu yépp dañ ko raafale ci anam yu metti sax, lañ leen duma yu metti fu ñu ko yaakaaroon fu ci nekk. Ana ñu bañ ca génnee, ñoom ñëpp nemm la ñu def ni xaru yar, parce que xam nañu ne élection yi dañ leen a dóor dóor yu métti. Léegi nag ña ngay xool nan la ñuy dëppee carte gi ci législative. Mais local yi moom, sëñ bi, yaakaar naa ne leneen ngay wax. Xanaa nag duñ ne la jant baa ngi nii, nga ne lii du jant. Local yi moom, Yewwi Askan Wi da koo jël.
Kon li ñoom li ñuy wax, parce que am na benn genre croquis bu ñu ciy wax, bu ñu demoon ci ngeen weccoo, da ngeen di d'accord.
Mais ñun ñooy d'accord pour jël ñoom li ñu am mukk. Ñoom mbogo mbogo mi lañ jël di. Xam nga gerte boo layee bu baax, gerte gu baax gi day des ci suuf, mbogo mbogo mi dem ci kaw. Mbogo mbogo mi lañ leen raafale nañ jël. Boo tegee ci balance rek xam ko ëpp doole.
Mais Alaaji Malick, man de bëggoon naa nga gën ma leeralal leeral.
Li ma la wax dafa leer.
Fan nga teg ndam li ngeen wax ni am ngeen?
Ab Jolof jolof nga, boo defaree sa gerte, boo layee, xam nga mbogo mbogo bi mooy li oyof, li woyof toll muy féete kaw, waaye lu baax li, lu dëgër li mi ngi ci suuf. Jëlal mbogo mbogo mi teg ci balance, jël gerte gu baax gi teg ci beneen kii bi nga xool.
Mais xam nga ni Dakar ñoom mosuñu ko gagné. Ziguinchor gagné wuñ ko woon.
Amul. Ah, du ñoom nee na référendum bi ñoo gagné Dakar ba pare, amul lu ñu deful ngir gagné Dakar. Thiès du nee nañu ñoom dañoo amoon xaw ma 50 nangam pour cent, keneen ki am 20 nangam pour cent ñëw, donc 80% la ñu am. Ñu nërmeelu Thiès yëpp. Waxal feneen.
D'accord, kon génn nañ ci ay élection, ngeen jàpp ni yéen am ngeen ci victoire.
Dafa leer, loolu askan wi ko jàpp sax, ñun jàppuñu ko.
Li xew Géejawaay, nan ngeen ko gisee?
Ah, li xew Géejawaay mooy waa Géejawaay.